Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen télé Lougaré TV. Ba tey ñoo ngi fii nii buntu Pikine. Lu doy waar tamit am fii. Ñi nga xamante ne nag ñooy menuisier yi, maanaam ñi nga xam ne dañuy defar ay lal di ko exposé di jaay seen territoire, maanaam fi ñu nekk di fa jaayee je, ndox bi dafa bari ba daal di dugg seeni place. Dañoo ñëwoon fii nag saafonte ñoom, waxtaan ak ñoom ak naka la ñuy dundee ak ndox bi, ndax nekk ndaw di daan sa doole dafa metti, loolu rek dafa metti, nekk Sénégal rek dafa metti, vu que ak situation yi ni mu demee nii, nga nekk ci ndox guddeeg bëccëg, te ku xam ne bois ak ndox àndul, rawatina nag nga construire ko pare pare pour jaay ko, ndox bi daal di ñëw yàqu ko. Dañuy daal di nag dalal sunu menuisier bu mag bi, ñu ngi lay nuyu.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tur bi?
Omar Ñing, ñu koy wax Billy Boy.
Omar Ñing ou bien Billy Boy, nan ngeen di dundee ak ndox bi?
Delloo sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, di sant Serigne Touba bu wér. Wax dëgg Yàlla, dund gi métti na trop. Wax dëgg Yàlla, taw bi sonal na trop, chaque at nii lay mel. Yaakaar naa du Macky Sall, du keneen, jamonoy Abdoulaye rek lépp chaque jour fii lay. Wax dëgg Yàlla, trottoir bi baaxul, amul canal, amul dara. Te gars yi dañoo ay doom ak i jabar, yaa ma gën a xam. Yenn saa yi ndox mi tamit dugg yàq matériel yi, surtout ma uusale baaxu si quoi. Wax dëgg Yàlla, bu ñu amoon ko ñu jàppale tamit, wax dëgg Yàlla suñu borom ñu dimbali si ndox mi tamit ñuy jël quoi. Parce que fi bëri na seen yu fi nekk, ay 1000 personnes nga fi yor seen yaay, yor seen doom, yor seen jabar ak seen lépp daal. Métti na trop, wax dëgg Yàlla suñu borom.
Est-ce que ndox bi dina yàq seen matériel, vu que yéen da ngeen di exposé fii nii, di ngeen ci am des fois ay problème mu yàq seen matériel yi ngeen di defar?
Non, des fois am na lu muy yàq, am na lu muy yàq. Bu dee aussi nag lay yàq quoi, mais bu dee en bois yi du ko def dara. Mais lépp dañuy sant Yàlla bu baax a baax, kenn deful dara nag, mais Yàlla baax na daal. Wax dëgg Yàlla, man lii moom mënoon naa bàyyi màggal pare. Xam nga gars yi fii daa bëri ñu dëkk Touba, waa Touba dafay bëri, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, ñu ngi sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Depuis ñaataat yéen a ngi dund ak lii?
Bëri na, bëri na. Man may doon tout tànk ba tey yàgg naa, yàgg naa fii. Yaakaar naa ay 2012 ba tey maa ngi fii. Wax dëgg Yàlla, nii la ma sa mel daal, mosuma see gis changement quoi. Mais teewul nag ñu ngi sant suñ Tuubaa wér ak li ñu war a def ñu ngi ko def bu baax a baax, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla daal.
Est-ce que benn homme politique mën na mës na fee ñëw, mu doon maire wala mu nekk koo xamante ni ci gouvernement bi la nekk, ñëw saafonte ak yéen, xool nan lañ def ba lii jóge fi?
Man damaa yaakaar état bi moom lambaay lambaay soxalu leen daal. Ñun état bi dimbali ñu, wax dëgg Yàlla, parce que ñun suñu doole ak gëm Yàlla ak doole Serigne Touba moo ñu ba fii. Xaaruñu kenn, ku ñu fekk na dimbali ñu jël quoi, mais kenn jàppale ñu, mais ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér, alhamdulilah.
Est-ce que yéen a ngi woote ndimbal tamit, yéen a ngi dem ci mairie yi di wax ak waxtaan ak nit ñi pour ñu dimbali leen, wala yéen ñi ngeen xam ne yéen a fiy liggéeyee, seeni place fi la nekk, ngeen def benn association, même bu dee benn benn fonds sax ngeen génne ko ci seen biir, xool ni ngeen ko fiy dégager?
Non, ñun moom wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla fii, suñ fond am na doole, suñ kees am doole, mais tamit yaakaaruñ si kenn, duñu wax kenn, parce que ñun borom dañuy bañ. Ñun wax dëgg Yàlla duñ ko naa diw kaay dimbali ñu, ku maa dimbali na fekk ñu jël, mais duñ fekk kenn kaay yaa ñu dimbali far force, déedéet, sama de la fii, parce que ñun moom dañoo doyloo lépp, di sant Sëñ Tuubaa wér a wér, alhamdulilah.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm.
Tur bi?
Yee daal ñi nga laa tudd.
Ñu gis ne nag fii nii nawet bi bu ñëwee ndox bi da leen di sonal trop trop, vu que yow sa place fi la nekk, seen teraanga fi ñu koy teddee, nan ngeen di dundee ak ndox bi?
Ah, ndox mi métti rek, ndax gis nga instant da nga gis client boo xam ne day ñëw boo war a jël lal wala armoire, doo ko mën a jaay. Xam nga te ndox mi tam après client bi mënul am priorité, maanaam dugg ci biir ndox mi, ndax liñ naan ku fekkatewul ndox ba mu taa bo xaw ma na ko olof wax noonu daal. Loolu day nekk jafe-jafe yoo xam ne ci ñun suñuy jafe-jafe la chaque jour.
Est-ce que mairie bi wala état mës nañ fi yónni ay ndaw ñu ñëw xool ñu leen mën a dimbalee ba jëlee fi ndox mi?
Non, maire yi moom liggéeyu na moom. Maire yi moom kenn ku ci nekk moom bu élection jotee sooy bëgg ku la fal di nga ñëw ci gars yi waxtaan ak ñoom, suñ la falee pare pare amoo ci kenn soxla quoi. Maire yi noonu mooy seen rôle, ndax ndox mi yàgg na fi trop depuis Daour naa Ndiaye ak Abdoulaye Timbo mi fi nekk nii yëpp ak maire Dalifort, ku ci ne jaar nga fi, mais jafe-jafe ndox tout le temps dañ koy am. Ndax ay ndaw bu fekkee dañuy liggéey, ñun dañuy liggéey fii, am loo xam ne maame nga day jóge fii suñ kees dem ci keesu maire yi. Kon maire bi yaakaar naa war na jékki-jékki ba yàgg sax sol dàllam ñëw fi xool ban jafe-jafe la ñuy dund, ñu xam nga jooytu leen ko ñu après ñoo xam ne maame maire bi sax mi ngi ñuy bàyyi xel quoi.
Comme vu que ni bois ak ndox dafa àndul, est-ce que des fois dina leen faral di dal ngeen ci am ay yàqu-yàqu ci seen kii matériel yi ngeen di exposé?
Waa, am na ci yu bari nag daanaka du ko yàq, mais am na yoo xam ne day yàqu, ndax bant yi ak ndox ñoom ñaar ñoo ànd, mais am na ci yoo xam ne nungul ndox. Mais nag am na ci loo xam ne maa bu tawee léeg-léeg day indi jafe-jafe bi nga xam ne maame nga tey matériel bi duñ mën a dugg ci biir place yi pour mën koo génne, ndax ndox mi dafay fekk léeg-léeg mu taw taw boo xam ne day jéggi dayoo ba daanaka ndox mi day dugg ci biir place yi. Finalement da ngay xaar ba mu wàcc rek si benn nga mën a dugg ci biir génne bagage yi, yenn bagage yi, te am na ci yoo xam ne moom du ndox du ko muñal quoi.
Est-ce que yéen, comme fii nii Pàcc Lambaye, yéen neen la, pourquoi pas ngeen créer seen fondation, ngeen wut seen fonds, ngeen xool nu ngeen di lijjantee seen bopp, vu que fii ngeen nekk, seen teranga aussi fii la nekk?
Non, ñun moom suñ mbir moom ñun seen ko séntu ko sax ci état. Ñun bool bool ñun état bu man di nekk baax na, ndax ñun yaakaar naa suñ jom ak suñ jàmbaar fu ñu dem moom la ñuy yóbbaale. Yàlla ñu dimbali fii li fi nekk ci ay doomu aadama kenn xamu nu mu toll, kenn ku ci nekk yor nga jabar, yor doom, di dundal ñi nga xam ne maame ko mooy suñu parent nekk dëkk ba. État moom du loo xam ne maame lu Bawol di xaar état dimbali ko, ndax ñun ñi ngi dëkk Bawol diggante Ndangalma ak Lambaay rek problème mu tëli boo xam ne am na foofu, te état bu ne jaar na fi, mais bu ñëwee day wax ne nax suñuy maire dem yoonam. Mais ñun gëm-gëm mi am lu ñu am rek muy kër gu rafet wala lépp loo xam ne nit da koy am lu baax, suñ ko amee dem foofu lañ ko yóbbu lu yoon wi jafe-jafe. Mais ñun moom xooluñu état lu mu defal, lu mu defal ak lu mu defal. Mais loolu yor nañ moyen yoo xam ne tey jii ci suñu pàkk di cotiser yoo xam ne maanaam chaque fin de mois kees place bu ci nekk am na lu muy génn loo xam ne day dem si mairie. Mais mairie wërta mën a xaar mairie ñun ñu dem di ko jooytu suñ soxla. Ñoom li Macky Sall yoo xam ne askan wi dañoo war di génn di dem ci nit ñi, di leen askan wi di leen laaj seen soxla, ñoom loolu moo war a nekk seen rôle quoi, mais pas di xaar ñun ñi nga xamee ne ñun ñooy sunu moyen la ñuy génne di ko jox état, état di xaaraat maame nga tey jii ñun ñuy sol suñu daal dem ci moom di ko kii. Waaw, ok, defuñu seen liggéey moom. Maa ngi kontaan bu baax a baax, jaajëf.